Lool. Ñooñee ñuy wax na leen nag mooy nooseur yi ak ñi nga xam ne kenn soxlawu leen woon. Ñooñu la defar ba société bi soxla leen.
Ndeysaan. Ci
mu indi leen Touba, ñu fay doxal murit gu wër mat sëkk ak murit sadix, nekk ay tawféex di ko doxal fii ci dëkk bi.
Dëgg la.
Loolu yi la Yàlla dogal ci moom ci wàllu defar. Boo gisee Serigne Touba doon wax ni bu fekkee dajewoo muslih na nga doyloo li gaa yi def tànnee fi bind.
Dëgg la.
Bala ngaa doyloo li tànnee fi bind day fekk amoo ku la mën a defar, waaye boo amee ku la defar bul sukkandiku ci mbind, na nga sukkandiku ci defarkat. In lam tula muslihan fal taktafi bi ma bihi nasta xiyaaru salafi.
Dëgg la.
Muslih boobu nag Sëñ Abdou Karim mii moom muslih la, day defaraat de.
Ndeysaan.
Ay junni junni nit la defar.
Dëgg la.
Ci kàddoom, ci junjëm, ci melokaanam.
Ndeysaan.
Fii may waxee ak yow nii, am na ci Baay Faal yoo xam ne am na barab buñ demoon dund fa ba fay jógee, ñooña ne waaw ñii ku ne war nañ leen a jox ñii de ñu yóbbu leen ñu defal leen formation ñu del si, ndax kii ki leen defal formation day formation bi leen defal doy na waar loolu.
Ndeysaan.
Ndax Sëñ Abdou Karim ku ànd ak moom di nga fonk kilifa, ndax moom moo njëkk fonk kilifa.
Dëgg la. Sëñ Fallou, doguma la, dafa am particularité lu ma xam ci sëñ Abdou Karim lool, maam loo xam ne Yàlla dogal na, Yàlla baax na ma siyaare naa ko. Bi ma doon dama doon benn bi dama doon dem te dama doon dem niveau ji sama sëriñ sëñ Moustapha am sëñ Mbacke soxna loo jaar siyaare ko. Waaw, dañ ko dama ko doon dem niveau jaar siyaare. Ñaareel bi maa ngi fànd ak sama goro boo xam ne wala réew bu yàgg loon, ñu ko wax Mamadou Ngom, nekkoon sous-préfet Fongolimbi. Yàlla dogal ma ñëw fa di ko ziyaare, waaye li ma gën a yéem ci moom mooy maanaam nit ñi lu ñu bari bari ak rajo bi sëñ bi calme bi muy àndal ak tranquillité bi muy àndal, kenn ku nekk wàccuwaay wa nga am mu jox la ko. Duñ buux kenn, duñ loolu daal vraiment bokk na ma ak maanaam ni ko nit ñi bëgg nga xam ne fu mu génne mbedd mi day fees dell dell ak tamit maanaam ni mu mën a joxe. Sëñ bi man loolu daal yéem na moom, ñett yi daal yéem na moom, mooy force tranquille bi ak mën a joxe gi ak kenn ku ne mu jox la sa wàccuwaay.
Moom ab tab la. Tab nag mooy def bu la joxee pare digle, moom da lay jox pare digle, da lay jox dara ba noppi daal na la ba alxames nga dellusi wala bu dimanche.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Cey.
Moom du daw ku ko laaj, duñ ko ci fal firi ko ne du daw ku ko laaj de.
Déedéet déedéet déedéet.
Tey ñaareel bi lay gën na.
Ma déedéet, romb naa ko foofu ay yoon.
Boo mi nag wut si ko wut si, ñaari mbiral waral na ko, jikkoom jiitu na ci. Waaye Yàlla it may na ko ijaaba.
Dëgg la.
Loolu ñun ñi nga xam ne ñooy toog ci wetam nag mën nañ koo seere, bu fekkente ne naafiqunu mën nañ koo seere.
Dëgg la.
Ndax nit a ngi fi ñëw dafa indi kaa yoo xam ne bari na ci yoo xam ne man lañ koy déey, maa ko koy déey.
Ndeysaan.
Fa cay mujjaat dama koy xam.
Cey kon
Kon nit ñi
dinaa ñëw sëñ Fall, dinaa ñëw Touba, dégg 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 la dégg laay dégg.
Waaw, boo ma dee ay ndee dinaa ko wax.
Ak sa
Ma lay yëgalit ni yërmande ji mu ànd ak nit ñi, mosuma gis ku ànd ak yërmande yu mel noonu. Ku takkoog moom te di ab taalibeem, boo yaatuwul dañ la ko war a laaj.
Ndeysaan. Cey.
Sa Fatou Kiné Gueye moom noonu ngeen gis mu mel ko ak ñi ne foofu mel ko, maanaam moom miñ taxool ci la ñuy xool moo tax ñu mel noonu.
Ndeysaan. Cey.
Ne lu ne lay jëflanteeg moom ci addiya, moom soxna Fatou Kiné Gueye moom.
Am naa bis sax sëñ soxna Fatou Kiné moom doguma la, am na bis ñu invité, maanaam ma dalal ko ci benn rajo, ci benn plat panel, waaye ni moom sëñ Fallu moo ko wan sëñ Abdou Karim, ndax sëñ doon wut, waaye sëñ Fallu moo ko wan sëñ Abdou Karim.
Waaw, ci lu wér.
Moo ko wan su boppam sëñ Abdou Karim.
Léeg-léeg bu koy jox addiyam, bala def dara da koy laaj ne ko ndax fii sëñ bi ne ko man ak jox ma sama addiya fii.
Ci
Sëñ bi dana ko lu baax kenn du ko làq.
Allahu akbar. Dëgg la.
Bu fekkoon toon ne nag du sëriñ boo xam ne liñ ko yoon attanu ko, day dugg ci biiri néega ka làqatu, waaye déedéet.
Déedéet, ci pencam ma rek, ci buntu këram ga rek.
Te buntu këram ga, te fat ki nekk bu la muy jëflante ak sëñ bi, bu neexoon sëñ bi mën nañ ko koo jox, ndax looloy pas-pasam moom. Mën na koo jox dem te kenn du xam ne jox na ko benn dërëm, benn centime.
Dëgg la.
Ci sëñ bi nag ci boppam moo wax ne njariñul roy dafa am solo. Nee na bu ko keneen gisee xam ne ak taalibe lii la.
Ci allahu akbar.
Dama fi ma fekk.
Ndeysaan.
Te sëñ bi ku ko jox sa alal, teg nga ko ci loxo yu wóor. Danaa la jox tey misaal.
Fii may waxee ak yow nii, ñi muy mujj a yewi, xam naa ne ñu ngi toll ci war leen yewi. Mooy ñi ñu woowee ay waa këram, ci buntu kër gi la ñuy toog.
Ndeysaan.
Mbaar mi leen defal mbaarum tabax la. Da ko dale.
Ñëw naa fi, ñëw naa fi.
Fa la ñuy toog mbaar moom, buñ fa toogee ba ngoon jot ba heure bii, te fa la leen seen añi fekk ak seen boisson, fa la leen fekk.
Ndeysaan.
Bu leen ko joxee bañ xéewlu ba noppi. Bu ñu xéewloo ba noppi, moo leen jox leen dépasse suba.
Cey, allahu akbar.
Te buñ xëyaatee ñëw. Am na ñoo xam ne fii may waxee yow mi ngi leen di joxeel dépasse, te ñun waa kër gi xamuñ leen.
Ndeysaan, allahu akbar. Cey.
Leen di jox dépasse rek, nga xam ne saa yu heure bi jotee dañ koy jox xaalis mu téye, bu ñu xëyee suba teel ñoom jël si ko ci moom. Kooku rek leen.
Loolu tabe sëñ Fallou, loolu tabe mënu koo weesu. Bëggoon naa rek, waxtu yi moo ñu xaw a dab. Bëggoon naa rek ñu ñëw ci benn bi nga point bi nga xam ne moom la ñuy tëjee laata ñuy ubbi antenne bi, mbokk auditeurs yi dugg, mooy maanaam sëñ Abdou Karim ak taalibe. Ndax gis naa ay nataal yu bari yoo xam ne nii boo ko fekkee njabootu Serigne Touba gi, maanaam dëgg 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 da nga koy gën a bëggaat ndax ak taalibeem. Gis naa photo bu ànd ak sëñ Sidim, sëñ Abdou Lahat, ndeysaan, ni groupe sukk. Gis naa fi mu teg magam ju baax ji di sëñ Abdou Baraka Fadil. Gis naa fi mu teg njabootu Serigne Touba gi, taalibe gi mu leen di wan.
Loolu bala ngaa jàll, sëñ Modou Moustapha Falilou moo ko njëkk a seereel. Moo ne ko woon yow da nga cee bokk, da nga cee bokk ba noppi xam.
Allahu akbar.
Mooy bokk nga ci fi ñëpp bokk, sëñ Fallu sa waajur, waaye nag li ngay doxal da ngaa doxal ku mel ni sëñ Fallu du waajur. Te moom boo waxee da lay wax ne la ku sëñ Fallu jur te amook taalibe, xaw ma nooy def boo doo am taalibe, ndax moom nee na suñu waajur moo jaayoon ak njëriñ ko taalibe, kon ñun mënuñoo doon lu taalibe, ñun mënuñoo génn. Am na ñun dañu ko forcé daal taalibe, ñoom dañ leen ko forcé la wax.
Ndeysaan, cey.
Fi ne tey ci misaal, am na ku ne ko boo gisee sa mag yi boo nee groupe mel ni ko koo xam ne Seera Fa lay bàyyam, noonu la ko waxee sax moom, mel ni Seera Fa bàyyi.
Allahu akbar.
Xoolal groupe jooju mu def sëñ Sidi.
Ndeysaan.
Te di ko def ci kilifaam sëñ Abo. Kilifaam yépp la koy defal ba amul kenn ku mu ko ci beral. Fi ne ni muy def Abo du ko waral ni muy defal sëñ Sidi ak ni muy defal sëñ Seexam sëñ Saliou ak ni muy defal sëñ Muntaxa mi xalif général ku lu di sëñ Tuubaa. Maanaam wóoreelewu leen wane ne kii maanaam sëñ Abo laa bokkal bàyyi ba tax na ma koy defal, déedéet, benn def-def bi la moom.
Sëñ Tuubaa rek lay gis ci ñoom, dëgg la.
Gis ñëpp.
Waaw Cheikh, sama yaram tàng na nag, boo mayoon ma dugg dina baax ci loolu.
Waaw, sëñ Fallou Diatara, xam naa Serigne Diop, Serigne bismillah. Léegi maa ngi ñaan sax Serigne technicien bi mu ubbil ma ligne bi.
Sëñ Fallou, Alaaji Cheikh Mbacke Mbuub, sunu xol sedd na.
Serigne léegi.
Alaaji Cheikh Mbacke Mbuub, sëñ Fallou Diatara saral sunuy xol. Dafa indi seede bu am solo nag ci sëñ Abdou Karim Mbacke ak kilifaam yi.
Waaw.
Tàmbaleel ci Cheikh Abdoul Fattah mi nga xam ne moo yore buntu, moo yore kàddu kër Serigne Fallilou ba dëkk ak moom dindi.
Dëgg la.
Cër bi mu ko jox ak fi mu ko teg. Nga dem ci Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Fallou tabaxal na ko kër foofu ci Ndindi, sëñ Fallou Diatara xam na ci dara. Ak cër bi mu ko jox. Nga xool Serigne Mourtala moom Serigne Fallou, cër bi mu ko jox ak fi mu ko teg. Ñoom ñëpp sëñ Abdou Karim baax, lewet, bëgg doomu aadama, fonk ay kilifaam, fonk doomu aadama yi.
Dëgg la.
Man damay wax ni sëriñu sama sëriñ la, ndax sëñ Modou Xabaan yàlla def na sëñ Abdou Karim moo ko féete ak mag. Waaye sëñ Abdou Karim di koo xamante ni teg na njabootu sëñ Fallu di koo xam ne ak yërmande bu mu leen ëmbal ak ni mu mel ci ñoom rek moo ko may lii ko yàlla may doomu aadama yi bëgg gii ñu ko bëgg.
Dëgg la.
Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke Fallilu gërëm na ko.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Fallilu mu njëkkee wuutu Sëriñ Fallu gërëm na ko.
Dëgg la.
Na mu daan doxe bu mu sànni siyaare sëñ Modou Moustapha Fallilu, bu tegee tànkam ci buntu kër gi ay dàll xawatul fu mu féete, sukk na di raam du dox ba ci moom.
Allahu.
Koo koy sëñ Abdou Karim Mbacke sëñ Fallu. Laataa muy tabax kër sëñ Fallu la tabaxal kër ci Aliya ju Alaaji Baara ji. Koo koy sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Kon sëñ Fallou Diatara, sama xol sedd na lool ci pàkk bu tedd boobu nga nekk, seede seede yu rafet yi nga seede ci sëriñ Abdou Karim Mbacke, sëriñu sunu sëriñ.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi ñaan yàlla ci jikkoom ju tedd ji, ci barkeem bi. Samedi incha allah ba la ñaa la set, yàlla may ñu toq ci barkeem sëñ Abdou Karim Mbacke ba bisam bii fees dell ba kenn du gisanteeg sa morom. Barke Alaaji Fàllu. Ndax soxna Fatou Abdou yéen Cheikh Mbacke Mbuub Mën naa ne média yëpp la ci invité yéen, xasida online na ngeen ci ñëw.
loolu am.
Incha allahu rabbi.
Média yi nekk fi yëpp la ci invité, direct lañ koy def tam.
Incha allahu rabbi, incha allahu rabbi.
Sëriñ Cheikh Mbacke Mbuub, man dama amul ku dul sëñ Fallu.
Danoo amul maasal noonu.
Danoo amul ku dul sëriñ Fallu Mbacke, maa ngi jéggulu. Sëñ Abdou Karim, sëriñ Fallu mooy sanc ni 1913 jëkk a sanc. Bas magam ju baax ja Cheikh Moustapha al Karim ni ci kanamu Seexul Xadim de sëñ Fallu mi am na tawfeex ndax sanc na dëkk bu ñuy wax Ndindi. Sëñ Fallu jël la mañamu tedd wa Ndindi Abdou. Magam sëñ Abdou Fata nekk fa, sëñ Abdou sama dëkk fa ba ñuy baaje tey sëñ Abdou Karim nekk fa di wéttali magam ju baax sëñ Abdou Fata, kon Ndindi Abdou ngoog.
Dëgg la.
Cheikh Mbacke sama sedd na.
Jërëjëf sëriñ.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke, jërëjëf sëñ Fallou Diatara.
Jërëjëf.
Dégg jàmm.
Incha allah rabbi, jërëjëf Serigne Diop, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Serigne Diop, Serigne Fallou di taalibi Serigne Modou Xaban moom soxna Adama Fall moom sëñ Moussa Fall moom Cheikh Ibra, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Moom tam taxawaayam rafet na ci bis bi, wax dëgg yàlla sonn na ci lool, ci contact yi, ci publicité yi moo doon def avant première, wax yàlla di jàmbaar lool. Ñu ngi koy kalaame sëñ Fall mi moom lu moom yàlla na ko fay. Ñu ngi woo ñëpp tam ci bis bi nga xam ne moom ci lay ganale soxna Oumy Touba bintu Cheikh Moudou Fadal. Kon xam naa mbokk yi, képp koo xam ne bëgg ngaa dugg rek nu yëg sëñ Fall Diatara ziyaare ko, mën ngaa dugg ci ligne bi bala ñuy yëkkati jotaay bi, ndax 11 minutes rek moo ñu dese. Tax sëñ bi tam loo xam dafa xaw a jàpp ndeysaan, moom bariwul jot, ndax li ko sëriñ bi di soxla mooy bari. Moom sëñ Fallou Diatara, maa ngi ziyaare bu baax waa Touba Bologna gépp gépp, daayira Touba Bologna Kanzul Muhtadin ci njiitu sëriñ Ibrahima Jenn, ci njiitul sëriñ Moustapha Fall, njiitu sëriñ Abdou Khadir Dia. Maa ngi ziyaare sëriñ Cheikhouna Mbacké Touba Rimini, maa ngi ziyaare Modou Bey, sëriñ Fallou, soxna Fat Fall, soxna Fatou Kiné Karim moom Cheikh Abdoul Karim, di ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñoom la fa si àndal organisation bi, waaye itam di bàyyi xel ak ziyaare daayira soppi Serigne Fall yu nekk Reggio Emilia ci njiitu Serigne Lebou Seck ak soxna Aïssatou Sey ak ñi ñu àndal ñëpp, sëñ Abdou Seck ñoom ak soxna Koumba Ndiaye Cissé, soxna Khady Niang ñoom ak bokk taalibe yi. Di woo ci bis bi nag mboolem Emilia Romagna, Marche, Abruzzo yëpp, di woo Italie, di woo France, di woo Belgique, di woo Luxembourg, di woo waa Espagne yëpp, ndax Cheikh Abdoul Karim képp ku bëgg Serigne Fallou yoone nga ko njukkal, ndax léppam Serigne Fallou tuloom jox na ko Serigne Fallou. Ku seere la ci digganteem ak magam ju baax ji nga xam ne muy Cheikh Abdoul Baraka Fadil, gis ngeen fépp fi mu ko teg, jàpp ko jëmi Cheikh Abdoul Cheikh Mouhamadou Fadel. Kon xam naa rek Serigne, su fekkee amuñu beneen auditeur buy dugg, xam naa sëñ Fallou kàddu gi ngay tàggoo ak mbokk auditeur, ndax waxtu yi daf noo xaw a dab. Message bi nga ci lancé rek, ñu ngi ñu xamal ne incha allah soxna lii kam Mbeng Mbàkke dana ñëw jóge ba États-Unis d'Amérique. Noo ngi ñaan nag, li ñuy ñaan mooy incha allahu rabbi sunu cant gi nu dem di ko wéyal, di ñaan yàlla ba sang bu tedd bi di Cheikh Abdou di ko fekke. Ñoo ngi ñaan sunu borom mën na ko, wala ma zalika ala bi aziz, loolu yomb na yàlla, yàlla na ko yàlla defal. Serigne Fallou Diatara, ñu ngi lay sant di la gërëm ci disponible bi, xam nañ ni xam nga lool, waaye bi yàlla dogalee ñu sàkku sa teewaay ak waxtaan ak ñun, ndax xam naa ni sa waxtu yombul, ndax une heure de temps téye la ko rek yombul, ndax firnde la ci ñu la téye tuuti rek Serigne daf laa soxla, nga may nu loolu ci sa waxtu, ci sa baax ak sa tabe. Waaye tamit ku sëñ Saliou Mbacke yar noonu rek ngay mën a mel, ndax sëñ Saliou jëmi sëñ Tuubaa la, jikko yi sëñ Tuubaa la. Kon nit dañ naan wax ma ku la yar moo xam sa jikko. Kon wane nga jikko yi sëriñ Saliou mi nga xam ne ci moom nga keppaaram nga toqee, waaye wan nga tam jikko ji nga xam ne jëm ji nga xam ne bi nga tàggu sëñ Saliou ci moom loxoom nga tàbbi mu sëñ Abdou Karim. Comme ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan ci barke sëriñ Saliou Mbacke sa sang ba li nga wut ci keppaar sëñ Abdou Karim yàlla na ko yàlla defal te ba nga am ci lu kaw sa njort ci barke Cheikh Fadel. Xam naa rek ñu jox la kàddu gi nga tàggu mbokk auditeurs yi sa kàddu yu mujj, su fekkee amoo loo xam ne da nga ñu ko andilaat. Xam naa sëñ bi moom buñ ci doon fam fii ba suba du xam naa du doy, ndax ñëpp a ko sopp. Képp ku ko gis rek sopp nga ko.
Li may dolliwaat ci wax ji daal mooy jëf ju rafet ji nga xam ne ci makaarim axlaaq la ko tibbee.
Ndeysaan.
Ndax sëñ Muntaxa moo ne ñëpp nañ taxawee makaarim axlaaq di ko doxal. Ca te korite daaw jégg mu ne moom lim ciy jëf daal moom mooy ñi nga xam ne ay handicapé lañ mu wutal leen ay pousse-pousse.
Ndeysaan. Ci
fekk nekkoon na ci nag moom da ko daan def de. Daa jënd ay pousse-pousse di ko joxe ak ñi am ay taalibe ko indil ay ñaar ñett mu koy joxe.
Ndeysaan.
Man mii la xëy ñu toog ci garab gi mu ne ma daal fii may waxee yow ni daal sama am na lu ma yëg. Ma ne ko waaw, mu ne ma dama bëgg nit ñi jënd ay pousse-pousse jox ma ko ma jox ko handicapé yi ndax muy jéggi tëli yi métti na trop.
Oh, ne xool ji yërmande.
Daal di woon Mor Talla Fall mu ñëw ma def déclaration. Benn daal di ñëw, bi mu ñëwee mu def déclaration, waaye déclaration bi moo doy waar, nam ko waxee moo doy waar. Daal ne ku ko dégg na xam ne lu baax lañ ci jublu.
Dëgg la cey.
Daal ni puus puus nag yu baax laa wax. Ndax am na yoo xam ne tegukaay tànk du ko am.
Dëgg la.
Toog ci puus bu say tànk di lang moo nga ñàkk cee toog rek ñooy.
Dëgg la.
Moo tax bi ñu ngi koy indil yëpp benn nga ci gis yu amut tànk, te xam naa ñi koy def xëy na ndeysaan dañ koy bëgg duñ ko man.
Ndeysaan.
Waaye buñ ko xooloon bu doon 100 puus-puus ñoo fi ñëw daal, 99 yëpp am nay tànk.
Allahu akbar.
Yi tegi tànk. La ci gën a mooy bu ma kenn jox xaalis ndax xaw ma fu muy jaayee, xaw ma ñaata lay jar.
Ndeysaan.
Ndax xam naa du ñàkk ñu ñëw di ma indil xaalis, waxuma loolu, nañ ma indil ay puus-puus daal laa wax. Léegi nag puus-puus yooyu nee na benn fanaf safar la koy séddale. Xoolatil loolu, xasaar amul.
Déedéet. Tey
Safar gi nga xam ne moo ñu xettali.
Dëgg la.
Nee na ci benn fan safar la koy tàmbalee joxe.
Ndeysaan.
Ba pare wax ne bu demee ba buñ koy jël si, nee na ku koy jël si dana ci boole weccetu boppam, maanaam képp koo xam ne yaa ngi koy jël si, dana jël weccet tegal la ci sa puus-puus.
Xoolal geste bu rafet boobu rek ñi nga xam ne jafe-jafe.
Léegi nag xoolal Nga ñu demoon ba defee ne dañ daf ne bu indi puus rek dal weccet. Dafa woolu waa rajo yi ñu ñëw, mu ne waxuma loolu, dama ne yéen ka daa mel ni ma wax yéen koy safaan te waxuma loolu, dama ne képp koo xamante ni bi bindu nga ci puus-puus yi ba dem ba koy jël si,
dinaa la jox wecc sama xaalis bopp.
Naa la jox wecc sama xaalis bopp.
Dëgg la.
Man nag maa ci dolli ne ku neex nag bu la neexee nga indi puus-puus jël xaalis ne ko dugalal ma ko ci weccet bi. Ba tey lu baax la.
Walaay ndeysaan, dëgg la.
Man ne ko nag yërmande ji Yàlla amoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo selmaxa te làggi ne laysa ala lahmi harajun wala ala lahraji harajun wala ala almaridi harajun laysa ala du'afai wala ala almarde wala ala allazina la yajiduna ma yunfiquna harajun Isa nasahu lillahi wa rasulihi ma ala almuhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Yow da ngaa bëgg rafet lépp bañ a Yàlla bañ leen a faagaagal, ndax Yàlla nee na kuy def lu rafet du la faagaagal. Mu bëgg Yàlla bañ a faagaagal kenn, moo tax mu bëgg ko ñëpp ci lu baax loolu. Ku ko dégg rek xam ne jëf ju kenn mënu koo layee ngeen nen lu dul jëf ju baax. Kon daal maa ngi sant ñëpp di bëgg soxna Fatou Kiné nag daa ko beral am nuyoo ak yaayam soxna Asi Jum.
Ndeysaan.
Ndax sama xamanteeg ñoom ci kër Sëñ Abdou Karim moo indi lii.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax jëmm yu baax lañu. Fii day wax dëgg Yàlla ak baax rek lañ foo ne ak teraanga.
Dëgg la, dëgg la.
Sëriñ.
Ndeysaan.
Kon nag ñim àndal ñëpp ci daayira bi jikko jooju rek la ñuy yore. Waaye daal makaarimul axlaax nañ fexe bam saaw ci Europe gépp, ndax makaarimul axlaax moo mën a defar lépp.
Dëgg la.
Te it
nit jikko.
Bi mën ngaa bokk fu ne, waaye mën naa doon sa sëriñ.
Cey.
Ndax moom sëriñu jikko la. Ndax képp ku bëgg jikko ju baax, boo gisee Sëriñ Abdou Karim di nga ko bëgg.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Ci tax moo tax yéen day yéen yow day danaa la nettali lenn. Bu fekkee xaj na ci wi.
Bismillah, bismillah.
Fa am yenn xale yu fi ñëwoon ne ko dañoo sët Sëriñ Tuubaa yi ton tànn di leen siyaare, yéen da nga cee bokk. Kon am na ñu du siyaare ji. Bañ demee ba wax ba noppam leen tontu ba ci mujj ga. Mun leen kon yéen da ngeen a waroon na xool ñi ngeen dul tànn ngeen boole ma ci.
La ilaha illallah.
Ñi ngeen dul tànn maa ngi ñoom rek a yem.
Allahu akbar.
Daana leen yéen ay gone bu leen duggati ci yooyu. Daana leen.
Dëgg la. Siyaar leen ñëpp rek.
Daana leen am na kilifa gu ma daan toogal ci jumaa ji waxtaan fan suñu reer daan fekk. 4 heures du matin lañ fa daan jóge wala 5 heures. Mu ne ñeneen ñuy waxtaan bi yàgg, mu ne ko man de bëggoon naa kuy xam si yoonu murit booy ñëwee sëñ Cheikh Gaynde Fatma ngay njëkk a dajeel.
Sama turandoo ci allahu akbar.
Dajeeg moom ba noppi. Ba mu tërmeel la. Ñu ne la moonte kilifa mu fi de, ñu ne kuy kilifa, ñu ne Sëñ Blaat, nga naa déet kii kay mënut am kilifa. Ñu boobu mu ne boobaa wulóor yoon boobu lay feeñ. Waaye boo dajee Sëñ Blaat rek mën nañoo jàpp ne Sëñ Blaat képp moo fi ne. Waaye boo dajee sëñ Cheikh Gaynde Fatma ba noppi nag. Léegi nag ba waxee ñooñu loolu ba ne leen waaye loolu da ngeen defee ne su ma ko waxoon si Modou Sow Fall du ci mën nekk.
Ndeysaan.
Ñu ne wax mu ne yëf yeeg yooyu la doo seet doo parparloo baaxul, bàyyi leen parparloo.
Dëgg la.
Ni ngeen ma seetee rek da leen ko seetee ñëpp, ndax lu ngeen di wuti ci man rek ma nga ci ñooña. Xool gooju makkaat wax laa.
Ak googu jooju rafet jikko. Dëgg la, dëgg la, jotara dëgg la.
Sëñ Abdou Karim lu waaye am yéene na ko ko.
Ndeysaan.
Balaa am lu ko neex sax taalibeem ñëw fii di la jox ay xéewal ci kanamam.
Ndeysaan.
Waaw, soxna Fatou Kiné moom ñëw na fi jox ma bassin bu rafet boo xamante ni sëñ bi ci bëgg lool.
Gis nga dogguma la. Maanaam nit bu la defee lu baax da nga koy wax. Addunaa ngi may dégg ci rajo laay waxee. Man mii def naa waxtaan wu ma ko wuñ ma woo xam ni dama ko doon man maa ko doon dalal ci benn groupe bu sopp sëñ Fallu. Bi Yàlla dogalee ma di ko dalal waxta ba agsi ci sëñ Abdou Karim jaar fii ma jaar ci wàllu cosaan bi. Daf ma ne da ngaa nekk ci studio jàkkaarloo, waaye bu ñu jàkkaarloo woon lu ma yor yàq moom ma def la ko addi sëñ Abdou Karim.
Yemu ca, daf maa daal di yónnee basin man ak juróom-ñetti nit yoo xam ne kenn ku ci ne jox na la fukki, jox na la 6 mètre basin ci lay waxee. Te nag wax dëgg Yàlla, maanaam du ma Sëñ Tuubaa rek laa yaakaar, du ma xam ni loolu wut ci man. Kon loolee sëñ Fallu, sëñ Abdou Karim mel na ci moom noo xam ne dafa jeex ci moom takk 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 boo ko jullee amutu sago. Loolee nag jagle suñu borom la. Kon nag
Kon te benn bis xam naa ne kàddu googu maa ko njëkk a yëkkati.
Ndeysaan.
Soxna Fatou Kiné mi yéem na ma, waaye yaayam ma gën a yéem.
Ndeysaan.
Ndax li tax yaayam gën maa yéem mooy yaayam yi ma gis ni li muy defal lépp da ciy bég, loolu daa xaw a jafe waajur. Waajur daa
Ndeysaan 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 ndeysaan.
Mu ne lu muy def yaayam loolu la ma toll.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga loolu lu doy waar la.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu frappé la, saa su ne maa ngi koy wax.
Ndeysaan, jërëjëf, ndeysaan.
Tey muy baax lanu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Dang nag faaw ma tàbbi ci.
Waaw.
Nañ xam ne jëmmi sëñ bi la rek.
Ndeysaan, dëgg la.
Jëmmi sëñ bi teew foofu.
Incha allahu rabbi.
Sëriñ Tuubaa dana wax naan boo amee sëriñ mat sëriñ da nga koy fonk, fonk ay soxnaam, fonk ay doomam. Bu amoon jaam bu nekk Éthiopie sax bu jëlee ko fa indi ko teg ko dem na nga ko fonk. Ginnaaw ñu lay fonkaloo jaam bu jógee Éthiopie kon waxaale wuñu soxnaam.
Wax dëgg Yàlla, dëgg la, dëgg la.
Bopp wàccee foofu.
Dëgg la.
Ñëpp xam. Loolu daa ci doon wax rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te xam naa ne junj doy na borom xel.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Fonk fonk ak fas yéene koo teral moo tax ñu woo bis.
Ndeysaan.
Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mu mel ne kon waxtaan yi dañ koy tënk ci ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy dañuy leeral ne mbindeef yëpp ñu ngi mel ne ku war ci genn gaal goo xam ne ñoom ñëpp ñoo ci nekk ndoom. Kon mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ci ñëw ci addis bu mu ci wax. Moo tax suñu borom waxoon ne wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasatan. Na ngeen